المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Président, nuyu nañ.
Maa ngi lay fay, Aminta.
Waaye yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Voilà, toujours dans la disposition de la citoyenneté. Tey li ngay def si réew mi, kenn du ko natable, wante collaboration bi ak communauté Guinée bi dafa nekk loo xam ne lu ama ama am solo la, wante lu rafet la.
Waaw, xam nga, collaboration boobu Yàlla moo ko dogal. Communauté sous-région bi yëpp nekkoon ci jamonoy tubaab ba Afrique occidentale française, Dakar nekk seen capitale, nekk capitalu guinéen yi, nekk capitalu malien yi, mauritanien yi, Cap-Vert yi, ñëpp ñu daje fi dund ensemble, tisser ay relations de partenariat et d'amitié. Donc tey suñu demee ba agsi fii, mu am communauté guinéenne bu nekk Sénégal massivement, dañu war a ànd di yëkkatindoo, di tegandoo, parce que lu dal suñu kaw dal na seen kaw. Te ñu nit ñu am communauté sénégalaise bu forte bu nekk en Guinée, bu nekk Gambie, bu nekk feneen. Yëngali xew Gambie ba ñuy jug naan "Sénégal dégage". Xam nga, loolu dañ ko war di ko prévenir. Gis nga li xewoon fii en 89 entre Sénégal ak Mauritanie. Yu mel noonu du ñu fexe ba du am fii, du am feneen. Gis nañu lu xew Afrique du Sud bi ñu xëyee suba rek teg communauté étrangère yi commencé leen sonal. Moo tax Yàlla daf ñu boole, ñu nekk benn démb ba tey ñëw, ñu ànd nag di liggéey. Yàlla barkeel ko ba collectivité lébu bi nga xamante ne ñooy autochtone Dakar, grand sëriñ bi am ouverture d'esprit ak imam intégré leen ba saraxu Ndakaaru yi di ñëw le 4 ak le 5, ñoom dinañ ñëw participer massivement. Wax na la léegi Covid bi li ñu ànd def ko. Donc loolu moo ko waral ñu koy def ak communauté guinéenne, ubbeeku tam ci yeneen communauté yi fi nekk yëpp. Nous sommes des citoyens dakarois, des citoyens sénégalais, des citoyens africains, des citoyens du monde. Ëllëg su àddina doxee ba ñu war jëflante ak beneen communauté, même su dul communauté africaine, mu nekk une communauté hors de l'Afrique, mais bu nekk fii, ñu war jëflante ak ñoom, nous sommes prêts, parce que nous sommes des citoyens du monde. Et li ñuy amal njëriñ mooy suñu Ndakaaru gii tegu ci raay, suñu Sénégal gii tegu ci raay, suñu Afrique bii tegu ci raay, suñu humanité bii nga xamante ne ñun ñooy doomu aadama di xalifatullahi fil ardi. Ñu xam ko, ñu ñàkk koo xam, ñu nangu ko, ñu ñàkk koo nangu, dañu war lëkkaloo pour jafe-jafe ak difficulté ak mettit mettit yi am ci àddina bi yëpp ñu juguler ko. Y a le terrorisme, y a le racisme, bon de compte ci biir xeet fu ne nga koy gis àddina. Loolu moo waral lii, donc ñu ciy béy suñu waar.
On peut dire que ni ñaan gi c'est venu à son heure, surtout ci yëngu-yëngu ñaari dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo ko seq tey. Mel ni Sénégal am na yëngu-yëngu, Guinée amoon na ay yëngu-yëngu, mbas mi mi ngi ci ñaari dëkk yëpp ak fi ñu ko defee. Kon ñaan gi mën nañ ne fi mu ñëwee fi la baaxee.
Fi la baaxee, ndax ñoom Yàlla daf leen def ñuy nitu diine, du nitu arxuraan. Xam nga, communauté la ba nga xamante ne man su ma leen di xool toujours, bëgg arxuraan bi ak fonk arxuraan bi mooy fës ci sama xel. Soo gisee ni ñuy jàngalee seeni doom, amul ku ci mokkalul arxuraan balaa ngay def dem ci leneen. Moo tax suñu jëlee arxuraan boobu jiital ko, am yéene ñaanal réew mi, ñaanal doomi réew mi, ñaanal Sénégal, ñaanal umma islamique bi yëpp. Donc dafay nekk lu sedd xol, parce que lii la ñuy xaar ci mag ñi, te am nañ ci yaakaar bu baax. Di ñaan daal Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi ba mbas mi jugee fi, ba jafe-jafe yi nga xamante ni gis nañ ko Sénégal, gis ko Guinée, gis ko fu bëri ci Afrique, Yàlla teggi ko. Parce que nag dafa jot ñu tiit, parce que li ñuy gis ci suñu dëkk yi fan yi yëpp lu jar a tiit la. Li xew Sénégal ci fan yi passé, xew Guinée, xew Gambie barki démb, war na tax ñu tiit, xam ne étincelle, ferñeent, kenn du ko xeeb. Ferñeent mën na taal réew, ferñeent mën na taal àll. Yàlla na Yàlla fay ferñeent boobu, Yàlla na ay yëpp tegu suuf, Yàlla defal ñu sutura, defal ñu teraanga, ñaan gi nangu. En tout cas daal ñu ngi leen di wax jërëjëf. Seen taxawaay ci réew mi ak seen nekk ci réew mi rafet na. Xeexuñu, saagawuñu, yàquñu, ci seen liggéey la ñu nekk ak diine. Soo demee suñu jàkk yu bëri, ñoom ñoo fay jiite, ñoo fa nekk ilimaan. Suñuy doom yu bëri suñu mënee alxuraan, ñoom ñoo leen di jàngal. Kon mbokk kay, Yàlla Yàlla yokk rafetal diggante bi daal. Waaw, ñu remercier grand serigne, di remercier imam ratib, parce que ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Jërëjëf.
Communauté Moyen Guinée mooy Ali Pulaar au Sénégal. Kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, ñoom ñoo ma denk, mooy ñu yónni ma, ñoom ñoo ma denk pour ma mën a jottali seen kàddu ci communauté guinéenne fii ci Sénégal. Ma ànd ak sama ñaari kilifa yi, Mooy Abdou Khadir Jaylani ak El Hadj Boubacar Diallo, moom moo yore kàddu kilifa yi ba pare aussi mu nekk njiitu ci communauté guinéen ñu nekk fii ci Sénégal. Donc dañoo fas yéene tey def sarax ñaanal Sénégal ak Guinée ak bépp jullit. Loolu mooy xew gi tey, ñaan Yàlla na Yàlla feebar bi jóge ci Sénégal ak ci sous-région bi ak fépp ci àdduna.
Ñu leen di jaajëfal. Xëy na li ngeen def lu am solo la, waaye laata loolu xëy na feebar bi dafa am leneen loo xam ne moom moo daje woon, muy ñaari yëngu-yëngu ci ñaari dëkk. Benn bi ci lu yàggul dara, Guinée, ci wàllu ay élection mu amoon ay yëngu-yëngu. Sénégal it ñu gis ay yëngu-yëngu ci wàllu politique. Est-ce que loolu taxul tey ngeen initier ñaan bi wala da ngeen ko cee rabatle waale?
Merci, c'est bonne question. Xam nga ñun dañoo daanaka chaque fois buy élection am fii ci Sénégal wala yëngu-yëngu bu amee ci Guinée, dañuy daje fii ci suñu siège bi def ñaan. Keroon élection bi amoon fii 2019, ci lañ defoon fii aussi benn ñaan bu gën a mag. Boobu dañ defoon cinq bâches. Donc cette fois-ci, parce que feebar bee tax ñu def ñetti bâche. Li nga wax noonu, c'est vrai, dëgg la, yëngu-yëngu yi def na, bari na fii, defoon na, amoon na fii ci Sénégal, am ci Guinée, ñu def ci ñaan. Depuis loolu am ba tey nii, ñun chaque fois fii ci suñu siège bi, chaque semaine, lundi ak jeudi, am na kilifa yu fiy daje def ñaan. Tey dañoo fas yéene def ñaan bu gën a mag bi, comme defoon nañ ñaan yi depuis lu mot presque 3 mois, ñu ngi continuer di def ñaan. Ñu ne tey nañ def ñaan pour woo ñeneen ñoo xam ne daaw ñu woon teewu ci ñaan bi, pour ñu bokk ci ñaan bi, pour ñu mën a ñaan. Donc li nga wax, c'est vrai, moo tax ñaan dafa am solo, ndax dañuy naan lu ñuy ñaan fii, Yàlla mu ngi def barke ci ñaan yi, parce que saay buñ dajee ñaan, dinañu gis njëriñ ci ñaan yooyu ñuy def.
Beneen bi, ñu gis à chaque fois ci lu ngeen xewle seen collaboration ak collectivité lébu, ku ci mel ni Abdou Khadir Gaye, ñu gis ko. Lan moom mooy seeni ay relation?
Waa, jërëjëf. Loolu liggéey EMAD la. EMAD mooy seen président Abdou Khadir Jaylaan, moom moo ñëw fekk ñun, ñoo dem fekk ci ko, waxtaan ak moom. Yàlla def ñu sumb benn kuréel pour ñu def ci benn kii lu ñuy wax ñaari communauté, pour ñu mën a dem ànd dox ci jàmm, dox ci diina, dox ci mbokk. Yàlla def mu jël ñu yóbbu ñu ci Grand Serigne de Dakar ak imam ratib Aliou Samb. Ñoo ñu dalal ñu, ñu jël ñu boole ñu ci communauté lébu, ñu tuddee ñu suñu communauté 13e penc. Loolu yëpp ci vraiment ci grâce à, comment dire, Abdoul Khadir Jaylani. Loolu loo tax loolu am. Léegi nag loolu, depuis bu mu amee loolu, ñu ngi ko daan def 2017 ba tey nii. Alhamdulillah, Yàlla mu nga Yàlla dimbali nañu ba ñaari communauté yi taxaloo ri tax bu baax. Daawoon nañu dox dox mbokk, mais léegi gànnaa fes, gànnaa rafet, gànnaa mag, gànnaa yaatu aussi. Loolu loo tax lépp lu ñuy def, il fallait que ñu ànd ak waa EMAD, président Jaylani, parce que du loolu rek, depuis jamono jamono ay maam ñoo doon ànd, moom ak suñu grand frère yi ñoo doon nekk aussi, ba Yàlla def mu jiite benn vraiment association bu mag. Ba pare Yàlla def aussi ñun ñi nga xam ne ñooy ay rakkam ak yooyu, ñun tam communauté bi am fuñ luñ ñu dénk, ñu gën a encore jëlaat ñaari affaire yooyu di ko boole pour mu nekk benn. Loolu loo tax vraiment lépp lu ñuy def, il fallait que ñu yëgal ko. Moom mooy suñu parrain aussi, suñuy conseiller la. Lépp lu ñuy def dañuy waxtaan, mooy ci ñaari communauté yi, mooy ci wàllu communauté guinéen, mooy ci wàllu communauté lépp, mooy ci wàllu dëkk bi. Toujours bu dara xewee, vraiment dañuy ànd ak ñoom. Moom moo loolu loo tax keroom bu Covid bi amee, damaa dem ba ci biiram waxtaan ak moom, mu conseillé ñu. Yàlla def ñu am alal bu mun naa wax bari na, bariwul, Parce que bu demee ba nekk ay 10, 12 millions, bon, mën nañ wax alhamdulillah, loolu la Yàlla fas yéene woon. Kii ñu jël xaalis boobu jënd ci ay fruits, yóbbaale ci ay espèces, ànd ak waa EMAD, ñu dem ci ministre de la Santé, moom mu accompagner ñu vraiment, def ñu ci yoon boo xam ne yoon bu rafet la. Bon, ñu defee ko ensemble, affaire bi rafet loolu. Donc loolu loo tax lépp lu ñuy xewale dañuy ànd ak waa EMAD, vraiment président Abdou Khadir. Loolu loo tax ak communauté lébu yëpp, loolu loo tax chaque fois bu dara xewee rek dañuy ànd di ko défendre.
Suñu laaj bu mujj, dañu gis lu mel ni taxawaayu ndaw ñi lu amoon solo la ci, wante ñu gis ne seen teewaay taxu ko fee bëri noonu. Lu waral loolu?
Waaw, parce que ñun bu ñuy def ñaan, kilifa yi la ñuy ñooy woote fii, ay kilifa ñoo fa daje. Saay bu ñuy defaat ay lu mel ni ay assemblée générale, ay yeneen kii yooyu, dañuy boole soxna yi, xale yi, mag yi. Mais bu ñuy def ñaan, loolu kilifa yi ñoo fay teewu, parce que ñi ngay gis yëpp ay imaamu ratib lañu, ñoom ñooy teew ñëw ñu def ñaan bi. Bu ko defee pour ñu yaakaar que ne que foofooy gën a xaw a kii, parce que am na loo xam ne nuñ koy ñaanee ak nuñ koy jàngee, kilifa yi dañuy naan bu amee xale boo xam ne day yor ay cigarette wala mu def ay naka sudul noonu, bu laalee xaamil bi mën naa andi leneen. Mais bu fekkee ay kilifa ñoo koy def, loolu loo ci gën a am solo.
Waaw, man daanaka su dee turu bi Aboubacar Siddiq Diallo, waaye ci taraanga nit ñi ñu ne Thierno Bakar Diallo Kubi Yamata Kaaw. Loolu noonu nit ñi ñoo koy wax. Man Aboubacar Siddiq Diallo rek laa tudd. Ñu denk ma loo xam ne lu xaw a diis si tuuti, waaye communauté bi boo ko yor du man ressortissant guinéen au Sénégal. Ñu denc ma lu ñuy wax union du président social la. Noonu la ma dëkk fii ci Dakar, xam fii tuuti.
Voilà, seen waaw.
Bokk ci 13e penc.
Léegi ay lébu ngeen.
Macha Allah, man am naa ci jabar sax.
Jërëjëf, am na solo. Ñu gis ni Guinée ak Sénégal dañu dem ba léegi ay dëkkandoo lañu, wante ñu xool ne ñaari yëngu-yëngu dafa am bii ci yëpp nekk ci wàllu politique, waaye dafa tegloo ci diggante Guinée ak Sénégal, mbas ñëw dalaat ci suñu kaw, ngeen initier ñaan gu mel nii. Lan moom mooy solos ñaan li?
Jërëjëf. Ñaan bi tàng na tuuti parce que tudd nga ci politique te li ma ci xam bariwul, waaye noonu yomb na, tooy na, neex na bi nga tuddee Guinée Sénégal. Guinée Sénégal, atu yi ma am nii mun naa nattali tuuti ci 1901 boo léegi, ndaa ci bàyyi amaam yi li fi xew diggante Guinée Sénégal, surtout diggante communauté lébu et communauté guinéenne. Côté boobu dama la ci jërëjëfal bu baax a baax. Ñun fii la ñu bokk, Yàlla ñu fi boole. Ñu bari jóge nañu Guinée dem uuti ji feneen, am lu ñu ñàkk. Ñu Yàlla warsikal ñu Sénégal, am lu ñu gañe. Mooy képp ku jóge ñëw Sénégal, sa xam-xam day yokkugu, sa yar yokk, sa diina du yàqu, sa ngor du yàqu. Bénéfice boobu Guinée yi jóge Guinée nekk fii ci Sénégal lañu am. Te fii Yàlla def na boo fi juddoo, nga màggee fi, a jóge nga jóge Guinée wala feneen ñëw, soo xamee sa bopp, summa isa Allahu, tànk laal loo warul laal, dara du la laal. Su dara jotee sa diggante ak nit, boo demee fu ñuy atte, yéen ñaare yem. Soo amee sa xaalis mun nga jënd sa kër, kon kenn ni muy jënde, mun nga jënd sa oto. Kon dund bi noonu la. Côté boobu, macha Allah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Kon ñuy génn ci Guinée dem ci yeneen dëkk yi, loolu la ñu leen oppale. Ñun dañuy associé, boole ñu ci lépp.
Noonu réew mi am ay yëngu-yëngu ak mbas, ngeen dajale ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifay Guinée, wante imam ratib yi nga xam ne yéen a nekkee fii ci Sénégal, ngeen def ñaan gu mel nii. Lan la mën a jur ci mbas mi ak yëngu-yëngu yi nga xam ne moom moo am te dellu ci ay coow?
Jërëjëf, jërëjëf bi nga ko waxee. Soo gisee ñu oote communauté guinéenne, ñu oote communauté lébu, oote Ndakaar, nga gis ñu fi toll nii, mooy dañu limité. Xam nañu feebar bi. Bi ñu xamee feebar bi, dañu limité. Fii imaam yi la ñu tànn ñoo fi teew ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor kàddu gox bu nekk, kenn ku nekk représentant. Xam nga fii gisoo fi grand sëriñ, gisoo fi imaam, gisoo ko. Mu ngi ni Cheikh Abdou Qadir Dia moo la représenté.
Kon noonu la fu nekk représentant moo am. Su dul loolu ñu daanañ fi def sept bâches, du tere duñ fi xaj. Kon loolu bu weesoo, ñaan fale tan ñu ñaan. Gis nga Sénégal yëngu-yëngu bi am ci fan yi, Guinée ñoom ci loolu la ñuy dund, waaye ñu ngi ñaan, mu ngi commencé sedd ndànk-ndànk. Léegi li ngay dégg foofu mooy ku xaru, waaye du ku ñu rey. Kon noonu suñu ñaan mu ngi nangu. Waaye noonu boo léegi am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso yi, am na ñoo xam ne tam maanaam ni ñu fa nekkee ñu ngi leen agressé seen kër guddi. Loolu tax ñu ngi ñaan boo Yàlla dindi loolu. Kon Guinée Sénégal benn la. Guinée Sénégal benn la. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di leen jërëjëfal noonu seen teewaay bi, parce que li ñuy def nii su ngeen teewul kenn du ko xam. Kon yéen ñuy feeñal. Kon da ngeen ñuy ñaanal, ñu ñaanal leen, ñaanal kilifa yi leen di yebal. Yàlla dolli taxal, barkal seen taxawaay. Mooy yéen amee gaa yëpp.
Man maa ngi tudd Amadou Ouri Diallo, nekk président de l'Union des jeunes ressortissants et originaires guinéens au Sénégal.
Mu ngi noonu, ñu gis tey ñaan gi, kilifa yi daje di ñaanal ñaari dëkk yu mel ni Guinée ak Sénégal ci wàllu mbas ak ci li nga xamante ne mooy wàllu yëngu-yëngu yi am. Te ñu gis ni surtout ci yëngu-yëngu yi, ñi ci gën a loru mooy ndaw ñi. Taxawaay boobu tey, ndax yéen a sàkku ñaan gi?
Waaw, moo tax ñu sàkk ñaan bi, ke ndaw ñi dañoo jar a ñaanal diggante ñaari dëkk yëpp nag, ndax lépp si jàmm lay xaj. Jàng kii nag, chaque année dañ ko doon def. Dañ ko doon def di ñaan Yàlla, Yàlla wàccee jàmm si kaw Sénégal ak la Guinée. Bon, mbas mi moo taxoon defuñu ko, mais li fi xew temps yi passé vraiment métti na trop. Moo tax ñu woowaat imaam yi, imaam yi nekk fi yëpp, imaam yi bare ñu fii ba Thiès ba Tamba, ñëw toog fii ak communauté lébu yi. Chaque année dañ ko doon def, ñëw di ñaanal Sénégal ak Guinée ndax jàmm gën a wàcc si ñaari dëkk yi. Jeunesse bi aussi ñu ñaanal leen parce que dañoo soxla ñaan. Yàlla dimbali ñu, mbas mi jóge fii, problème yi dem, parce que mbas mi sonal na àdduna yëpp. Pays yu ëpp doole yi sax ñoo gën a sonn, waxuma ñun ñi pays bariwuñu doole. Loolu nag ñun dañoo gëm suñu diina, lu ñu am ñaan rek la ñu am. Boo xoolee Sénégal sax, li wàccee tension bi, régulateurs sociaux yi mooy imaam yi ak sëriñ yi. Ñooñu saa bu ñu ñaanee, Yàlla dina sotti lépp. Moo tax kii ñun chaque année dañ koy def. Ñun ñooy gérer organisation bi. Ñun suñu kilifa fii la nekkoon, Alaaji Alpha, dafa gaañu. Moom ak Alaaji Mutaaru Kocce Diallo, kilifa Timbo, Labe ak Maamu, ñoom chaque année dañ koy sànni ñaan, ñaanal ñaani réew mi ndax jàmm wàcc fi. Jeunesse bi nag dafa soxla ñaan, moo tax ñu insister ñu def ko si jour bi tey. Moo tax gis nga ñi ñëpp ñëw nañu, ñu bëri yónnee nañ fi ay délégation pour uti ñaan. Loolu moo tax ñu koy def chaque année di loolu rek la.
Maaleykum salaam.
Ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté wu.
Waaw, man maa ngi tudd Cheikh Faye, di conseiller spécial bu Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ànd ak le coordonnateur Ibou Diagne pour ñëw fekk fi suma mbokk yi Sénégalo-guinéen yi.
Mu ngi noonu, ñu gis seen teewaay ci fii nga xamante ne moom mooy communauté guinéen bi. Tout d'abord, collaboration le président Cheikh Ba yéen, ndax ñoom nekk bi ñu nekk ci commune Médina, wante aussi ci dëkk bu rafet.
Waaw, di wax alhamdulilah, parce que di leen sant, di leen gërëm, parce que dafa dem ba nekk benn famille, parce que une partie de cette communauté dañu ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñoom ñuy sunu mbokk, gëm ñu, fonk ñu. Donc tey bu ñu gisee ni ne am na loo xam ne muy mbas bu dal ci àdduna, boole ci ak événement yi fi amoon neexul, ñu ñëw aussi ne dañ ciy jàpp, ñaan ci Yàlla, parce que ñoom ñu ràññee lañu ci diine. Loolu du ñu def lu dul rafetlu ko.
Mën nañ ne kon ñaan gi fi mu ñëwee fii la baaxee, ndax yëngu-yëngu yi nga xamante ne moom moo dal ñaari réew yi ci lu yàggul dara.
Oui, moo tax ma ne xam nga ñaari réew yi kenn mënu leen xar ñaar, parce que aujourd'hui boo gisee sunu joueur bu bees bi ñu am sax, Abdou Diallo, ku nekk xam ne ne boo ko xoolee nga xam ne ne fii la bokk, te boo ko naroon delloo Guinée mu ne man fii laa bokk, parce que réew yi benn lañu. Donc aujourd'hui aussi ñu ñëw fi tamit ku mel ni ñoom ñu ràññee xam, parce que ñooy jàngal sunu doom yi, am na ko ko wax léegi, ñoo jàkk yu bari fii ñoo koy jiite. Ba pare dañu intégré dans la communauté. Boo demee marché yi, ñoom ngay jaayanteel, boo demee boutique yi, ñoom ngay gis, booy yónnee sax ci pousse-pousse ñoom. Donc c'est une communauté boo xam ne ne pacifique et travailleuse, boo xam ne ne vraiment amuñu loo xam ne moom lañ leen di reproché. Te li ñu bokk tey, dem ba seen i doom ñoom ñëw bokk, ñoom boo leen waxee ñu ne Sénégal lañu, sant Yàlla la, parce que ñoom Yàlla def na dafa yàgg ñu ne ñoom, te vraiment kontaan rek lañ ci am. Voilà, beneen bi aussi may wax ne di leen sant di gërëm, parce que ñoom defal nañu 41 Yaasin seen doom Cheikh Ahmed Tidiane ba, donc boole ko ci ñaani bool yooyu yëpp, boole ñu ci, boole ci waa Sénégal yëpp. Kon duñ def lu dul delloo leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla liñ fi bëgg Yàlla na leen ko Yàlla jox. Maa ngi wax sama nijaay bi ndaam am na jabaru lébu, kon xam nga xam ni la relation est bien huilée et que du ñu def lu dul lu ko gën a yokk, parce que loolu moo ñu war.
الرحمن يا رحيم. اللهم سخر الملك روكيائيل قد سخبا حبا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صلاة لا تحصى عددا على جميع النبيين والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين وعلى جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وحملة العرش والكرسي والروحانيين صلاة زاكية فاضلة طاهرة تامة راضية. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، أنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم فارج الهم وكاشف الغم، مجيب الدعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة، ارحمهما برحمة تغنى بها عن رحمة من سواك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها يا رب جميع الحاجات، وتطهرنا جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل ما أشاء موافقا لما تشاء كي لا يصير ما أشاء مخالفا لما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله، خلاف ما الله يشاء، لو جاهد العبد وسعى ما كان إلا ما تشاء. فالطف بنا فيما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. اللهم لك الكل وبك الكل ومنك الكل وإليك الكل وأنت الكل وكل الكل برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، ونستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم ألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم ألف بين قلوبنا بين قلوب المؤمنين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا وسلم أهلنا وسلم أهل غينيا وسلم أهل السنغال برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب يسر ولا تعسر علينا، رب تمم بالخير وبالتوفيق. وصل اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. حرمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام علينا وعلى المرسلين والحمد لله رب العالمين.